Numéro 4, Babs Mbao.
Lu ne safara ak jaasi, safara mënul ana ndox, déedéet, da koy fay. Waaye mën naa nekk safara ngelaw anglais, safara mën naa ana ngelaw, da koy woyal mu boy. Te sakki war a doonu taal ba nag suy guy war naa fekk ngay saxaar. Woy woy. Manul ne safara ak jaasi, safara mënul ànd ndox, déedéet, déedéet, da koy fay. Mën naa ne safara ngelaw li, safara ma ànd ngelaw li, da koy boyal ba mu boy. Te sakki war na doon taal ba nag suy guy war naa fekk ngay saxaar. Ba tax na ndóobin nga cay naaw. Ba tax na ndóobin nga cay naaw, man dikkal yow fu ma jëm man damay naawee mbaa kaw asamaan see. Yow dikkal, waaw waaw, asamaan see, ndóobin nga cay naaw. Ah, simlaay ma di ci doore, waaw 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 waaw, ma taggu yaa dégg doo. Ku di ñangu sa maam, sa maam sa mbaay, soo góorgóorloo ma nga bu la xasaay ba di dem. Man damay way li ma bëgg mooy way, dama war a way maam. Doomi ñanguro sa maam su liggéey da jëm, kenn mënu la wax mat na ndobin nga cay naaw. Doomi ñanguro sa maam su liggéey da jëm, kenn mënu la wax matul ndobin nga cay naawooy. Wane fa ne sama dee, wane fa ne sama yaram bi, wooy, ndobin nga cay naaw.
Waaw waaw.
Nay noo rek. Ba tax na ndóobin nga cay naaw, yow di kër, yow fu ma jëm yow damay naawee mbaa kaw asamaan see.
Kaw tàccu leen.